Mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Coow li nag ñu fas yéene ko doore Golf Sud, ab agent des impôts bu ñu fa teg loxo. Lu ñu koy toppee nag dafa yàkkataan ab belle fiwam di nag doomu jiitleem ci jabaram. Commissariat bu Golf Sud nag ñoo ko def lu ni mel, teg ko loxo. Viol sur mineur ba pare it inceste daañu ko toppee moom Kaaña moomee, ndax daal Kaaña wala jëkkër ci Kaaña, ndax Kaaña moo dem ba ca poste police ba daal di fëgg taabal ja ne daal jëkkëram da koy sekk ak doomam, maanaam daal jëkkëram dafay lëkkaloo ak doomam bu nga xamante ne si rek 17 at la am, di 17 ans, di ab mineur. Ci noonee nag nee na depuis que jëkkër ji takk ko mu ànd ak doomam ñëw ci kër gi la ko jëkkër ji commencé di def loolu moom xale bi. Moom loolee la wax. Xale ba nag daal di dëggal la yaaja wax ne nag waaw, kii nga xamante ne si rek mooy beau-père am di jëkkër ci yaayam di it papa yi jiitleem, moom moomee da ko doon yàkkataan di ko def lu ni mel. Lépp li yaayam wax rek dëgg la. Ñu ni ko ndax daf la forcé wala yow la neex? Mu ni waaw, daf ma forcé, di ma forcé ba mujj gi nag yëf yi mujj ma neex, ma dem nag ba tàmm ko di ko wëree, su ma ko gisul sax ma dem di ko wër moom sama beau-père bi. Loolee la waxam. Waaja nag Kambooj lay wuyoo, ñu wax ko nag mu daal di reconnaître les faits, ne nag moom sekk nag ki nga xamante ne si mooy xale bi, waaye nag forcé wu ko benn yoon, te bu forcé amul, viol amul, waaye détournement de mineur am na sama gars yi. Ca noonee nag la mu tekk ca loxo la doyen des juges mooy que ni nag moom moomee nangu na ni que ni nag la ñu koy toppee que ni nag da doon sekk ak xale bi, waaye daal nanguwul la benn yoon que ni nag daf ko forcé wala daf ko yàkkataan. Déedéet, la ca am mooy xale bi moo koy wër, moom wëru ko, xale bay ñëw mu di ko tëddee, moom la daal di neex. Jamono ji nag placé nañu ko sous mandat de dépôt. Coow la nag mu nga ne kur, ñu naan sëy ba dina demam du dem, doom jaña nag moom moo ko tey wala teyu ko, moo ko fekk ji wala fekk jiw ko, loolu yëpp nag am na ca. Waaye daal lu ci am rek mooy que ni nag détournement de mineur am na, waaye nag daañu si ñëwaat daal ci ay mbir yu nga xamante ne si rek mooy daal di gën a yaatu, ndax nag lu doy waar la lu nga xamante ne si dafa joba jonge ci réew mi. Day ci procureur rek ñu ni mel lay njëgañaalem dañ cee fas yéene jël ay mesures yu sévère à sévère ci wàllum li nga xamante ni si rek mooy yàkkataan xale. Ñu dem ba fële nag siwo ñaar ci employé ñu teg leen loxo, lu ñu def dëpp kees la ñu def lépp 10 million. Nee nañ nag ñooñu jugé nañu leen pour détournement présumé ci 10,8 millions de francs CFA ci suñu ay koppar. Ñoom ñooñu daal la ñu defoon mooy ay modification de facture la ñu daal di def, organiser ay raccordement illégaux, encaissé du ëpp ay millions yoo xamante ne si ni nag supplémentaire la, lu bokkut ak la ñu waroon a encaissé, di dëpp kees di dëpp kees ba mu ëpp nag 10 millions 800 mille francs ci suñu ay koppar. Ñoom ñaar nag teg nañ leen loxo. Lu ñu leen di toppee la ma leen ca wax moo càmm détournement la ñu leen di toppee jamono ji nag, détournement présumé yu nga xamante ne si toll na ci 10,8 millions de francs CFA ci suñu ay koppar. Ñoom ñaar nag ñu nga koy jiiñante, ku ne di ko jàllax sa morom naan déet moom la, idée bi ci moom la jugee wala gitti tëkkee moo ci def part bi nga xamante ne si rek moo na di gën a rëy. Loolu yëpp am na ca, ku ne yaa ngi koy joxoñe sak morom, ku ne nangoo benn yoon que ni nag yow mi yaa jël responsabilité bi, waaye nag yëf yi mu nga amee ci biir entreprise boobee. Jël nañu yëf yi nag teg ko ci loxol yoon, ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si nag mooy verdict bi rek. Jamono ji nag procureur nee nañ nag 5 ans de prison ferme ak 100 000 francs d'amende pour chacun la daal di réclamer ngir ñu verser ko entreprise boobee. Tey it 14 millions de dommages intérêts tamit nañu ko leen jox. Verdict bi nag ñu ngi koy xaarandi rek 17 novembre bi li ñu dëgmal ngir xam rek procureur lan rek la leen nara daan. Musiba mbaba kumba ñu wax ci Podor la xewee, ab jeune berger moo daal di rendi ki nga xamante ne si nag mooy meilleur ami, waaw meilleur xaritam la daal di rendi, ab machette la ko rendi di ab jaasi. Meurtre bi daal violence ba mu àndal jaaxal na loolu waa Madina Ndiaté nga xamante ne si nag ñu nga ca département bu Podor. Berger bi nag ci 18 ans képp la daal di toll, ñu naan ko HT Ba, moom moomee moo rey meilleur ami ñu doon ko wax Abdoulaye Ousmane Sow, toll moom tamit ci 18 ans. Ñoom ñaar daal dañoo xuloo, xuloo bi nag moo daal di métti ginnaaw ba ñu demee ci àll ba doon yóbbu seeni ay sàmm rek ca la ñu jote ba nag métti loolu, ku ne nag daal di téye sa bopp daal di dem. Waaye daal ndeke yow kenn ki nga xamante ne si nag moo daal di faat moom moomee nag mu ngi mer ba léegi. Ci noonee nag dafa ñëw xaar kii di nga xamante ne si mooy xaritam daal di julli timis. Bi mu jullee timis ba pare rek mu daal di jël li nga xamante ne si rek mooy machette bi rek daal di ragg ca la nga xamante ne si mooy baat ba rek xàcc rek daal di dóor. Moom dafa gëm rek dóor, ba mu gëmee rek dóor baat ba ak yaram ba moo daal di tàqalikoo dal ci suuf. Loolee mooy deewam, deret jay sar ñëpp yu xóondoo daal ba bopp ba ak baat ba la daal di tàqale ci kaw gàttal. Mu nekk meurtre bu métti loolu bu am violence bu extrême. Loolee mu ngi xewee ca Madina Ndiaté.
Nekk rek ci département bu Podor. Ñoom ñaar ñëpp ci 18 ans képp lañ toll, di 18 at, doon sàmmi xuloo ca yëf ya métti leen, kenn ki denc ko ci xolam ba daal di ñëw rey keneen ki nga xamante ne si rek mooy xaritam. Ci noonee nag bi mu defee loolu ba pare dafa daal di daw, mais nag daw ba sax yàggul, teg nañu ko loxo. Ca ëllëg sa rek la ñu ko daal di jàpp, gendarmerie bu Bokkee Jawbe ñoo ko teg loxo, daal di koy transféré ca maison d'arrêt et de correction bu Saint-Louis. Fi mu ne nii nag mu nga fa di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy sentence am. Victime bi teg nañu ko loxo, wala victime bi jël nañu ko daal di koy yóbbu suul ko foofee ca Madina Ndiatte ba nga xamante ne si fële daal di dëkk. Waaye askan wa ñëpp rek di wax que ne nag insécurité bi nga xamante ne si nekkee nañu ko ci ak arme blanche yi nga xamante ne si ñu ngi koy doxantoo, un deux kenn daal di faat sa morom. Loolee nag il faut rek ñu daal di cay wax balaa nag yëf yi di ëpp loxo. Ñoom ñooñu loolee la ñu wax, ndax daal ñay yeewoo foofee nee nañ nag mënuñu saa su ne rek di nag sàgganu, wala daal saa su ne rek bu ñu déggee musiba yi rek dañuy daal di tiit, tellement que ne nag dañuy xam ne que gars yi facilité bi ñu am rek daal di yor seenu jaasi daal di la koy jàmm wala ñu daal di la koy corote dafay daal di yomb. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ca Medina Ndiathbé la ji fii daal di xewee waaja rey na meilleur amem. Jamono ji nag mu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si mooy sentence am foofee ca maison d'arrêt et de correction bu Saint-Louis. Malick Ndour jamono ji bàyyi nañ ko mu ñibbi. Moom moomee nag dañu ko placé woon en garde à vue. Bu ñu duggee ci langue politique yu tuuti rek, ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane, ginnaaw ba ñu ko convoqué woon bu mu jullee aljuma ba pare, nee nañ nag cadre apériste boobee dañu ko doon woo, ndax lañu ko doon toppee mooy nag appel à l'insurrection, trouble à l'ordre public, atteinte au fonctionnement régulier de la République et atteinte au moral des forces armées. Loolu yi lépp nag ci loosu Pape Malick Ndour la ñu ko tegoon, mu nekkoon ancien ministre de la jeunesse, bokk ci APR, di ku jëkk politique. Jamono ji nee nañ nag moom moomee ba mu présenté wala gendarmerie ànd ak avocat am Omar Youm ak député bi di Abdou Mbow, contre toute attente nee nañ nag dañoo toog ba ci ngoon si rek ay 18 heures ñu daal di koy bàyyi. Nekkoon nag moom moomee daal libéré nañu ko purement et simplement, joxuñu ko benn explication. Avocat yi sax nag dañoo choqué, daal di jaaxle. Nous n'en savons pas davantage. Loolee nag sax la ñu daal di wax, nous n'en savons pas davantage jusque notre client a été libéré. Maanaam nag waxuñu leen ci dara. Ñoom toog nañu nag di reporter li nga xamante ne si mooy audition bi ba sonn, ne leen nag comme week-end nañu bàyyi ba la ne ñu woo ko, ne na gars yi daal di bañ. Ci noonee nag defuñu lu dul toog ba ci yàgg rek ñu ne leen non, au finish nañu ko daal di bàyyi mu dem. Loolee nag nekk lu leen jaaxal, waaye daal lu ci am rek bàyyi nañ ko mu ñibbi. Tey it moom Pape Malick Ndour dina nag dafay daal di retiré ni ki leen di rek plainte yi nga xamante ne si déposé wu na ko contre Amadou Ba ak Ayib Daffé, di ñaari responsable yi nga xamante ne si ñoo ngi nekk ci Pastef. Moom moomee di Pape Malick Ndour la mu leen doon toppee mooy diffamation après ses propos yi nga xamante ne si ne nag tenir na ko ci marché bu Dakar bi doon ama ne ñooñee dañoo dénaturer ay propos, kon diffamation la leen doon toppee. Ba tax na nag mu porté woon leen plainte, waaye daal moom nag comme génn na ci xat-xat yi, nee na nag bu lëndee dina retiré li nga xamante ne si rek mooy plainte am. Bu ko defee rek jàmm daal di dellu si ci réew mi. Terra meeting le Sonko di président parti Pastef daal di woote. Kañ la ko prévoir? Ñu ni samedi 8 novembre la daal di woote. Moom nag dafa janoo woon nag ñi nga xamante ne si ñooy àdduna rek, ne leen que ni nag moom moomee dina daal di janook ñoom ci 20 heures ni ki démb. Ci noonu rek ba 20 heures jotee la daal di génn wax la nga xamante ne si rek moo ko soxaloon, muy que ni nag samedi 8 novembre 2025 dina nekk ab rendez-vous bu nga xamante ne si mosul am ci Sénégal, ci organisation, ci mobilisation, ci contenu. Nee na nag na patriotes yi ñëpp daal di jug taxaw booloo ba def benn say daal di ñëw wuyu si ko foofee. Fan la? Ñu ni nag ca parking du stade Léopold Sédar Senghor, ndax daal foofee daal lieu bu mag a mag la bu nga xamante ni si nag mën na contenir pastefien yi nga xamante ne si ñoom ñëpp ci biir Pastef la ñu daal di bokk. Nee nag dina am 8 novembre 2025, dina am après 8, dina am un avant 8 novembre. Moom daal lam fa bëgg a def mooy ab rencontre bu nga xamante ne si day janook waa patriote yi daal di waxtaanee ak ñoom. Nee na nag dinañu waxtaanee li nga xamante ne si moo tàggatémbi ci réew mi, maanaam li nga xamante ne si doxul, li nga xamante ne si dox na it dina ko daal di waxtaanee ak ñoom, ndax daal depuis un an et demi ñu ngi leen jox réew mi, lu bari bari xew na fi, de l'eau a passé sous les ponts, leneen ak leneen am na fi. Bu ko defee rek kon jot na ñu jàkkaarloo ak askan wi daal di leen di wax li nga xamante ne si rek mooy évolution affaire yi, waaye tamit li tax yeneen yi tamit daal di cangam yi nga xamante ne si rek nit yi ñu ngi koy xaar te gisuñu ko. Kon jot nañu daal di wax ak ñoom. Moom loolee la daal di wax ca bu mu génnee ca 20 heures. Te it nee na moom xam na ni que nguur gi ci responsabilité la nekk, bu échecgee moom la, bu réussir moom la. Kon nag dana ci def kéem kàttanam. Ba tax na nag mu ngay woote ngir ñooñee daal di daje fa nga xamante ni si rek mooy ca stade bu Léopold Sédar Senghor, wala nag foofee nga xamante ni si rek mooy ca parking stade Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni si nag ab lieu bu mag la. Terra meeting la ñu koy daal di wax, nga xamante.
Ne si rek daañu fa tase ñoom ñëpp. Loolee nag sax bu ñu desandee ci langue politique yi ba tey, ñëpp nag jug di ci wax wàllu opposition, surtout bu ñu gisee ni que ne nag patriote yi ñoom ñoo ñuy kontaan nañ, ndax nag nee nañu Ousmane Sonko dafa feebaroon, daañu ko namoon, ba tax na nag ñu ngi ko doon wax ci toile bi. Waaye it ña nga xamante ne si ñoom mooy lépp wàllu opposition, ma ñamal leen ca rek ku ci mel ni Thierno Bocoum, la ma ca daal di njëkk a wax rek mooy moom moomee mu ngay woote meeting pendant que Rome brûle, on à ceux qui chantent pendant que Rome pleut sur l'art la lyre ou les yeux de Néron. Moom nag boobu citation rek la jël daal di ko ci rek teg. Lam ca bëgg a wax mooy nag jamono ji moom mi Ousmane Sonko moo tali meeting ak ay rencontre, waaye askan wi jamono ji nag leneen la ñu daal di soxla. Mu ngay tàkk, xiif nañu, mar nañu, rafle nañu ci ay kaddu yu ni mel. Waxewu ko noonu, waaye daal ca loolee lay wundu la nga xamante ni si rek moom la bëgg a daal di tekki. Bi citation nga xamante ni si rek jël nañu ko ci cadre bile, ba tax na nag kii di Ousmane Sonko moom terra meeting la woote. Opposition bi nag ñëpp ñu mel ni kenn d'accord ci, ñu ngay def ay réaction yu nga xamante ni si mënees nañ ni ko wax ni que ñoom ñu ñi ànduñu ak moom benn yoon ci li nga xamante ni si rek moom la bëgg a daal di def. Waaye moom ak patriote yi tamit mu mel ni daal ànd nañ ci. Bu ko defee rek ñu xaarandi rek la nga xamante ni si mooy mbir yi fan lay mujjee ak rek nan lay daal di demee. Ñu wax la am fële ci Ziguinchor, ab livreur bu am 21 ans la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci néegam. Loolee nag mu nga xewee foofee nga xamante ni si rek mooy Ziguinchor, ca quartier bu ñu naan Bougout Sindia, ci périphérie bu nekk foofee ci commune bu Ziguinchor. Musiba la parce que nag dañu fekk xale bu góor bi toll ci 21 ans képp daal di ñàkk bakkanam. Moom moom mi livreur la, dañoo découvrir li nga xamante ni si mooy corps ba, maanaam sax bu fa jotoon a yàggaat tuuti rek daal di yàqu. Ne nag alerté nañu police, mu daal di procéder au constat d'usage. Ginnaaw ba sapeur pompier ñëwee, daal di déposer corps ba ca morgue bu centre hospitalier régional bu Ziguinchor ngir def autopsie, ngir daal ñu mën a déterminer cause yi nga xamante ne si mooy cause exacte yi daal di wundu moom moomee mu ñàkk bakkanam ci ko am 21 ans doon liggéey liggéeyam. Loolee nag lu ci am rek daañu ñëwaat ci mbir lu ci mel ni résultat autopsie baak yu ni mel. Loolee yëpp rek bu amee daañu ci ñëwaat ci mbir yu gën a leer. Tera meeting bi buñ cay waxaat tuuti rek, Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw nag ba mu ko gisul ca conseil des ministres ba ñëw na daal dee koy seet si, ndax daal moom moomee dafa feebaroon. Coow loolu nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat, muy coowal politique gi nekk ci réew mi wala daal coowal ray yi nga xamante ne si rek mu ngi nekk ci réew mi. Accident nag am fële ca village Kassas ci commune Haki, guddik Cheikh Meng la ñu ko doon wax, conducteur de moto Jakarta boobu mu mbëkkante ak charrette bu doon ñëw, ñoo jiitle woon mbëkkante ba nag métti ga mu métti, borom moto Jakarta bi daanu ci tali bi, dafa ñàkk bakkanam ci saa si ndax choc bi moo daal di brutal. Jamono ji nag def nañ constat d'usage ba daal di jël li nga xamante ne si rek mooy Jakarta man ba daal di yóbbu fa nga xamante ne si rek mooy ca morgue ba, di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy suite des événements, ndax daal yëf yi fi mu ne nii lu doy wax la loolu ci wàllum li nga xamante ne si mooy ralentisseur yi ñu war a def ci tali yi ak yu ni mel. Mbokk yi, li ma fi seen yoon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.